Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Mbokk yi, man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jàmm ji info. Xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal, su ma ci bëggee xam lu ma leer, damay dem tàppe cliquer abonné ci Jàmm ji info. Jàmm ji info daal, nopp dalutina ci jàmm la, nopp dalutina ci jàmm, bët gis jàmm, nopp dégg jàmm, gémmiñ wax jàmm. Ci Jàmm ji info ko koy amee. Abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm. Fitna sax dañ koy nëbb, jàmmal ko ba ñëpp am jàmm.
Balaa ñuy sori, dañ koy daal di jox kàddu gi Oustaz Iran Ndao. Ñu ngi lay wax salaamualeykum.
Sëñ Muntaxa, waaleykum salaam. Ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax, di nuyu waa Jàmm ji info, di leen ñaanal weeru barkelu yi ak at mu yees mi. Waaye nag Sénégal moom atum lislaam xamuñu ko, cere yi leen ci intéressé tam xare rek, mais ay at mi non non non.
Mu mel ni rek ñu ngi doon fàttaliku tey ki nga xamante mooy Serigne Abdou Khadre Mbacké, imam bi nga xamante ni wax dëgg yàlla ñëpp xamoon nañ taxawaayam ci lislaam. Yan kàddu rek nga ciy daaneel balaa ñuy sori?
Cheikh Abdou Khadre xanaa yaru ak yiw ak teey ak sell ak ñeme jaamu yàlla lool ak bëgg jàkk ak bëgg alquran ak bëgg nag Cheikhul Khadim, bëgg yonent bi lool it. Ñoom looloy seen point fort, amuñu leneen. Moo tax mu nekkoon imam di jiite ma Abdoul Aziz Dabakh. Ba mu fa demee dañu buuxante jiite gi. Ma Abdou ne ko doxal, sëñ Abdou Khadre ne ko doxal, ñu di ko buuxante. Maam Abdou ne ko kon bàyyil ma liqaam nga jiite. Mu liqaamal ko mu jiite. Loolu ci mbaax la bokk. Cheikh Abdou Khadre dara dérangé wu ko, yootuwuloon dara, xëcculoon dara, moom daal diine rekk a ne ci kanamam. Doomu Serigne Touba nag su melee noonu wàcc na waseet, te loolu mooy sagam, mooy sagu wuy juram, mooy sagu njaboot gi. Ndax am nu kilifay mel day sagal njabootam. Te Abdou Khadre ku am diine, soo ko masaa xool da ngay xool ni xar kanam bi leeree, day leer nañ. Bokkul ak gaa yi nga xam ne ay sirle la ñuy diwoo, ay akañeeg di xeesal. Góor nu muy dem naan day xeesal, ñàkk fayda yooyu daal la ñuy rëbëjoo. Waaye leeru alquran ak leeru julli ak leeru tudd yàlla, yooyu la Abdou Khadre dajale. Fa tabaarakallaahu, mu niru ci turandoom Abdul Qadir Jeylaani. Cheikh Abdul Qadir Jeylaani moo nekkoon sultaanul awliya, mooy prince wali yi. Man tuddeewuma ko ko, gaa yi ko ko tuddee. Cheikh Abdul Qadir Jeylaani mooy sultaanul awliya, mooy prince wali yi. Waaw, ndax mayam rek ak fi mu toll ci yàlla. Mës nay zikar benn tur, di zikar di zikar di zikar ba mu yàgg benn leer ne xay ci kanam Cheikh Abdou Qadir Jeylaani. Mu dégg baat buy wax ci biir leer ga naan ko arrêté li ngay def, man la yàlla.
Lépp lu xaraamoon dagan na ci yow. Cheikh Abdou Qadir Jilani continuer rek. La waxoon waxaat mu continuer rek. Ba mu yàgg la waxoon ree. Ne ko xanaa danga maa xàmme? Mu ne ko yow seytaane Iblis. Mu ne ko moona de bëri na ko ñuy rang ci man mii la yem, yeggul ci Yàlla. Noo def ba xàmme ma? Mu ne ko Yàlla buy wax ak yow sa poor yépp koy yëg comme courant bu la maas. Sa poor yépp. Ti leeru Yàlla dafa foncé. Te yow sa leer daa xall. Xall mooy jaune. Mu ne ko ëskay. Cheikh Abdou Qadir Jilani ne ko yàgg naa fee jaar de, duma fi gan. Kooku mooy turandoo Cheikh Abdou Khadre Mbacké. Serigne Touba ku baax la. Seetal yaakaar yim tuddee doomam. Seetlu ko rek. Ñi mu tuddee ay doomam. Nga xam ne góor gu baax la. Kon dañuy ñaan Yàlla dolli leeram, dolli léppam, incha Allah.
Muy la am solo mbokk yi, ci buntu boobu itam dafa am solo, muy bés bi nga xam ne tey gii nga xamante ni si la ñuy màggalal ki nga xamante ni muy Sëriñ Abdou Khadre Mbacké di màggalam tey. Mu mel ni que bërëb bu sell bi di Touba, gis ngeen ni oustaz tam génn ci buntu bu am solo, ci ay seede yu am solo, seede yu rafet.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Mbokk yi, man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jàmm ji info. Xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal, su ma ci bëggee xam lu ma leer, damay dem tàppe cliquer abonné ci Jàmm ji info. Jàmm ji info daal, nopp dalutina ci jàmm la, nopp dalutina ci jàmm, bët gis jàmm, nopp dégg jàmm, gémmiñ wax jàmm. Ci Jàmm ji info ko koy amee. Abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm. Fitna sax dañ koy nëbb, jàmmal ko ba.